Ren le 16 février le dossier bi ñëw, ñu àtte ma le 17 février. Boo xoolee lii moo nekk nii, sama audience le 17 février la woon à 9h30. Liiral au sixième étage, liiral, moo nekkoon nii, moo nekk nii. Leer na. Centre de détention, ñi nekk Europe xam nañu lii. Ñëpp xam nañ ne boo ñëwee centre de détention, même Amérique, bu ma juumul, da nga war a jàkkaarloog juge. Bu la juge bàyyee, bisimilah. Bu la bàyyiwul, mooy am nga problème. Leer na. Ma dem taxaw, moo nekk nii. Sama requête a nekkoon nii: requête aux fins d'annulation d'un arrêté préfectoral. Préfet moo defoon arrêté, ma def requête. Moo nekk nii, sama date, ma bind juge bi, lépp mu ngi nii. Man samay dossier laa yor, nëbbuma kenn, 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 kenn. Magum jëmm laa. Ma dem taxaw, juge bi bàyyi ma. Te dem la ko woon ngay gis bii ba ma nekkee si kaso bi la billet de sortie mooy génnal. Moo nekk nii, direction administration pénitentiaire mooy génnal, mooy billet de sortie. Même boo nekkee 100 mètres, bu ñu lay bàyyi, dañ lay jox billet de sortie. Sama lépp dafa am ay kayit. Ba ma demee si kaso bi, dañ ma jox kayit ne ma génnal. Mais ba ma génnee, préfet ay policier dañ ma taxañ yóbbu ma. Mais bañ la yóbbee si laa def requête bi, mooy requête aux fins d'annulation de arrêt préfectoral. Dama def requête, moo nekk nii, bind moo nekk nii: annulation de l'arrêté préfectoral portant placement en rétention administrative. Loolu laa def requête bi, ñu convoqué ma tribunal. Moo nekk nii, ma yor sama dossier yépp fii nag. Donc bu ay doomu data ndem taxawee fii naan Kaliphone boo ma saaga ma kii la ñu rapatrier la Sénégal, yow sagam préfet bi moo mënul dara ci doomu dëkk bi. Ah, waxuma la ak yow. Moo nekk nii, procédure bee nekkoon nii. May ma tuuti rek, s'il te plaît. Procédure bee nekk nii, procédure de conduite à la frontière. Ñëpp gis nañu lii, tribunal bu Rennes. Fii ma nekk nii rek, xanaa kenn du ne tribunal la. Bu ma fa nekkoon wala si rétention, du ma am droit de live. Mu ngi noonu, leer na. Ma wanaat la leneen nga gis. Liiral lan nga gis fii: condamne le préfet. Leer na. Ah, xaara tuuti, ma am lu ma la woon. Xaara, ma am lu ma la woon tuuti rek. Liiral, liir ko mu gaaw. Condamnons li juge bee ko bind par ce motif, contestation d'illégalité du placement en rétention. Juge bee ko dindi. Disons n'y avoir lieu prolongation de sa détention en l'issue. Mettons fin à la rétention administrative de monsieur Kalidou Babali. Mettons fin, juge bee ko wax, dindi leen ko gaaw. Mu ne condamnons monsieur le préfet de Sangam de sa qualité représenté état, dañ ko condamné na fay. Gisoo, mu ngi nii, conseil de kii, mu ngi nii, dañ ko condamné pour mu fay la somme de préfet bi lañ condamné si fen yi ma fenal. Mu ngi nii, disons le procureur de la République am na délai 6 heures de temps, bu àndul si lu juge bi wax, mooy mu def appel. Leer na, moo nekk nii, juge bee ko bind. Disons que le préfet, le procureur de la République a la possibilité dans un délai de 6 heures de temps. 6 heures de temps lañ ko mayoon pour ne bu ñu àndul si juge bi lu mu wax. Mais préfet bi, procureur bi dafa àndoon si juge bi lu ma libéré, parce que amul leneen lu mu si dolli. Man ay document laa lay won, man ay document laa lay won. Mu ngi nii, gisoo, moo nekk nii: notification que la présente décision est susceptible d'être contestée par voie appel enregistré dans 24 heures. Mooy procureur bu si àndul mën na def appel. Leer na. Moo nekk nii, décision rendue en audience publique le 17 février 2026. Moo nekk nii, nga gisal ko sa bés. Juge bee ko bind. Mooy décision rendue en audience publique. Sama audience publique la woon, mais amuloon ay Sénégalais, ay tubaab fa nekkoon. Xam naa ni buñ ko xamoon, ñoom ñëppay ñëw fees dell pour doon déglu. Moo nekk nii, décision rendue en audience publique. Audience bi publique la woon le 17 février 2026 à 15 heures. Si lañ ma woo ne ma juge bi nee na nañ la bàyyi, mais préfet bi dafa am 6 heures de temps bu deful, pas préfet, procureur. Moo nekk nii: disons que le procureur de la République a la possibilité dans un délai de 6 heures à partir de la notification. Mooy buñ ko notifié 15 heures, 6 heures de temps la am. Bu deful appelam, mooy ma ñibbi sama kër. Procureur deful appel, 22 heures ñu ne ma kaay ñibbi, parce que 15 heures ba 22 heures mu ngi noonu. Leer na.
Donc préfet bu la yóbbee fii, mooy dañ la war a takk rek dugal la ci avion. Mais da ngay contester, am nga droit contester, parce que préfet fii si dëkk bi du Yàlla du yonanti. Juge moo ëpp doole préfet. May mun a yow bi naan OQTF bi nag, déggoo ma la, OQTF bi mooy tax nga dem centre de rétention. Leer na non? Ngay reetaan naan OQTF bi nag, bu ma amoon li may nëbb. Déggoo li ma lay wax? Ah, leer na. Da ngaa baax rek. Léegi foofu bu ñu la fa génnee, après nga ñiy jàng ñu ngi seetaan live, y a 6300 personnes. Préfet bi moo ñëw, xaaral moon la document préfet bi. Yii yëpp daf ko bind. Moo nekk nii, gisoo? Moo nekk nii. Préfet bi lii la bindoon. Préfet bee nekk nii, mu ne notification d'une obligation de quitter le territoire français sans délai. Mayuma sax délai, sans délai, sans délai. Mu ngi nii, préfet bee ko wax, notification d'une obligation, mu ne génnal dëkk bi sans délai. Ñi nekk Europe xam nañ loolu. Buñ la mayul sans délai, mooy 2, 3 fan nga fi am droit def, ñu génn la réew mi, ñu taxañ yóbbu la. Am na ñoo xam ne un mois lañ leen di may délai. Leer na, moo nekk nii. Vous devez quitter sans délai le territoire français. Moo nekk nii, sans délai. Ñi nekk ay avocat xam nañu loolu si dëkk bi. Ñii am xel nag laay waxal, waxuma la ak dof yi. Leer na. Waaw, procureur fenal ma, fenal ma, fenal ma, fenal ma, bind xoola 550 000 papiers. Moo nekk nii. Di yëpp préfet daf ko bind. Di yëpp ci ay fen. Mu ne ma signal, ma ne signé wu ma, signé wu ma. Moo nekk nii. Intéressé refuse de signer. Préfet ba ma ne signal, dama ne ko signé wu ma. Leer na. Moo nekk nii. Intéressé, préfecture seen cachet ngi nii. Ñu ne ma sëñ bi signal, ma ne seen nangam tànday ak signature. Moo tax ñu ne nee na signé wul, refus de signer. Man du ngeen ma forcer ma signer, parce que préfet dama lire document yëpp, mu duulal ma, ma ne ko signé wu ma, signé wu ma si dara. Mu daal di may taxañ yóbbu, parce que ay policiers la am, amul problème. Moom centre de rétention dëgg la, mais moomu réew mi. Bu ñu yóbbee centre de rétention, am nga droit contester, ñu yóbbu leen si juge, juge bi àtte leen. Ñëpp xam nañ ne centre de rétention boo fa eggee mooy ñu ngi waajal sa takk takk jóg. Xam nga am na ñoo xam ne un mois lañ leen di may, ah, un mois, un mois. Man 24 heures lañ ma may, sans délai sax lañ wax bokk, sans délai. Li yëpp ay document la, ma fees le ko del nekk sama bopp. Bu Yàlla ne sama wërsëg jeex na fii ci bitim réew, da koy jeexal. Parce que jamono jooju am na Sénégalais yu jaar Nicaragua, tooñuñu kenn, taaluñu live, waxuñu kenn dara. Bañ demee ba Amérique, dañ leen takk yóbbu leen, delloo leen Sénégal. Am na wala amul? Ñaata yoon la ñu toog ñu ne ay Sénégalais ñu ngi Espagne, delloo nañ leen ay 1000 personnes? Am na wala amul? Ñaata yoon lañ ne ay Sénégalais ñu ngi nekkoon Allemagne, ñu delloo leen? Am na wala amul? Kon kuy Kaliphone ba buñ ko naroon delloo, bu wërsëgam jeexoon Europe ba du dellu. Mais Yàlla moo natt sama wërsëg jeex gu fi. Moo tax ba préfet bi toogee bind 550 000 dossiers yi yëpp ay dossier préfet di bind rek, di dul rek, di ma fenal. Moo nekk nii yëpp ay dossier yu dul jeex. Xam nga tubaab bi rek, jamono boobu ba mu bindee ni nag, c'est la consulter consul bu Sénégal, ne leen seen doomu réew passeport am moo xotteeku. Sama passeport bu xotteekul woon, dañ lay jékki-jékki wutal la billet nga dem. Mais ba ma joteeg sama jabar, yéen ñëpp gisoon ngeen jamono yooyu sama passeport daf xotteeku. Loolu moo taxoon nag ñu ne laissez-passer. Te buñ la doon def laissez-passer, dañ la yóbbu consul bu Sénégal. Boo eggee foofu, consul bi ñu déglu la lu xew. Boo nekkee si sa dëgg, ñoom mën nañu bañ na signé. Buñ la signé wul tamit, mënuñu la génneel réew mi. Buñ demoon consul, balaa ñu la doon yóbbu, bu ñu soxlaa consul laissez-passer, yow sa bopp da ngay dem ba consul ànd ak ñoom. Boo eggee consul, nga toog jàkkaarloog gendarmerie wala sunu autorité sénégalais yi foofu, ñu ne la ñii dañ leen bëggee ne lii ak lii ak lii yaa def, nga wax ak ñoom. Consul nag mooy des, est-ce que day nangu signé wala du signé? Consul bu signé wul, préfet mënul a génne dëkk bi. Consul bu signé wul mënul salaamaaleykum ci yow. Foog consul bi signé, jox leen autorisation ne ànd naa ngeen delloo sama doomu réew. Leer na. Même bu dul loolu laa lay wax nii de, Amérique gii tey am na ñoo xam ne ñu ngi Sénégal di ma seetaan, ñu ngi nekkoon Amérique. Jamono ji waa Amérique ñu ngi ci live bi.
Ñaata personne la AS jàpp, di ay góor di ay jigéen? Am na ñoo xam ne rapatrier nañ leen, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di waaj a rapatrier. Ñaata personne? Espagne, ay moodu moodu ñu ngi foofu, xam nañ ne ay nit ñu ngi Sénégal, delloo nañ leen. Te gis ngeen loolu yëpp amul bruit bi de. Bu njëkk a jëkkoon ñu ne Kaliphone la ñuy delloo, mu doon bruit un an ci live yi. Belgique rapatrié wuñu ay sénégalais, bu dee Italie rapatrié wuñu ay sénégalais, bu dee Allemagne rapatrié wuñu ay sénégalais, bu dee Amérique rapatrié wuñu ay sénégalais. Gannaaw waxoo dëgg moo tax dama lay bloqué, parce que man bëgguma ay dof di ma déglu. Man bëgguma ay dof di ma déglu. Sénégalais yi ñu ngi fii France, sénégalais yi bari jëlee nañ leen fi, delloo leen fi. Sénégalais yi bari ñu ngi Amérique, delloo nañ leen. Sénégalais yi bari ñu ngi Italie, delloo nañ leen. Te déggu leen si rajo yi wala si télé yi ñu wax. Mais il suffisait tey lii nii préfet bu itam amoon rek ñu ne Kaliphone, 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 Kaliphone. Mooy li mu leen wax. Mais Yàlla sunu borom mooy dogal lépp. Yàlla sunu borom moo rëdd lépp. Yàlla sunu borom bu nee jour sàngam da ngay dee, da ngay dee. Bu nee jour sàngam da ngay génn réew mi, da ngay génn réew mi. Yàlla moo ëpp doole préfet. Jour ba ma taxawee police, ñett xale yi ndaw tuumaal ma, dama leen tëddee, ñu ne ma jëlal avocat, dama leen ne soxlawuma avocat, Yàlla doy na ma avocat. Barki yonent bi. Boo gisee yëgalu ma woon sama waa kër maa ngi police, parce que dama ne woon lii bu may dem di génn, bëgguma woon wax sama waa kër maa ngi police ñuy inquiété wu. Te ni ma ko waxee noonu la Yàlla sunu borom seddalee lépp. Mooy lan? Nekk naa police 2 fan, ñu ne ma andil avocat, ma ne anduma avocat. Ñu jël ma yóbbu ma tribunal, ne da ngaa bëgg ñu juger la tey wala ñu waajal sa procédure. Ma ne tey tey laa bëgg ñu juger ma. Si laa ñëw taxaw, ñoom Abi Arouna Diop ak sama famille woote wut benn avocat, ñu ne noonu nañu dàq procès bi. Ma ne leen kenn du dàq procès bi. Abi ak may dégg, sama kër ak may dégg. Ma ne procès bi dañ koy àtte tey. Ma ñëw taxaw parce que boobu ànd na ak sunu borom. Yàlla moo sut lépp, di gis lépp. Ma ñëw taxaw tribunal, xale yi jigéen ñi gën ma sosal, seeni avocat gën ma sosal, procureur da lay gën a enfoncé. Ñëpp xam nañ tribunal noonu lay demee. Boo jotee ak nit, avocat wu ki nga joteel day yokk xar mi karaw, procureur day yokk xar mi karaw, mais juge yi ñooy décider, du procureur mooy décider, juge mooy décider. Ñu wax ma wax, ñu ne danañ rendre verdict bi dans 15-20 minutes. Ma toog, ñu woowaat ñu, ñu ne may nañ la sursis un an, mais tamit da ngay takk bracelet un an. Loolu it am nga droit def sa appel. Waaye yéen, kan mooy Kaliphone Sall ba toog ci réew mi, ñett xale yi ndaw méngoo def seen plan, daa di ne dama leen a sàkku, ñu dem ba tribunal, ñu ne sëñ bi jox nañ la sursis? Nga xam ne réew mi boo fi mbéjee nit rek duñ la jox sursis, da ngay tëdd. Waxuma la ak ñu ne ñett xale yu tuuti nga sàkku, ñu ne la demal ñibbi, ñu la wax ay waxu bracelet. Jamono jooju doomu réew mi ñu fi juddoo, yaroo fi, màggee fi, bañ leen tuumaalee lu mel noonu, gis nañ leen 10 at lañ leen tëj ak 15 at. Ba ci ay policier fii, ay policier fii si dëkk bi tëj nañ leen 15 ans, 20 ans, ndax dañoo ne dañoo tëddee ay xale. Ay rappeur, même footballeur français bi fii, footballeur marocain bi bokk équipe nationale bu France, am na jugement fan yii, dañ ko tuumaal. Mbappé tuumaaloon nañ ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Leer na, mais sunu borom mooy gis lépp. Te Yàlla dogal na ni tamit man filmé woon naa mbir mi, woon leen ko. Moo tax nit booy àndal, àndal ak sa borom, bul ànd ak doomu aadama. Ku la bàyyi problème am la, ku la yéene lu ñaaw problème am la, kuy ba gis sa defet problème am la, parce que Yàlla rëdd na lépp. Jamono jii may waxee ak yow tey, am na sénégalais yoo xam ne ba ñu xëyee tey yeewuñu. Est-ce que ñooñu dama leen a gën? Déedéet. Yàlla moo ne woon Kaliphone da ngay dund, waaye ñii dañuy dee tey. France gii ñu nekk tey, semaine passée, xam nga ñaata nit ñoo fi dee si tàngaay bi? Plus de 2000 personnes. Ñi nekk France duñ ma bàyyi ma fen. France semaine bi passée ba ñu ne France dafa tàng, 2000 personnes ñoo dee ci tàngaay bi. Mënoon naa si deewaale.
Sénégalais nekk Sénégal yëguñu loolu, mais ñi nekk fii France ñu ngi koy gis ci télé ak ci rajo yi, ñu ngi koy wax ne tàngaay bi tàng na bi peeru tàngaay, 2000 personnes, xaw ma nu ñu koy waxee ci olof, ay junni nit dee nañu. Waa junni nit yooyu dee ci tàngaay bi, dama leen a gën, mais Yàlla moo ma si muccal, Yàlla moo ma si muccal. Coronavirus ba muy am France la ma fekk, ñu wax ay junni nit yu dee, Yàlla muccal ma si. Lan laa defal Yàlla sunu borom ba coronavirus am ci dëkk bi, mu rey ay junni nit ci dëkk bi, man mu dundal ma? Kon kuy gëm, gëmal Yàlla. Kuy wóolu, wóolul Yàlla. Kuy sant, santal Yàlla. Bu nit soxoree, bàyyi ko coxorteem, nga bañ ko lijjanti, nga bañ ko faale. Leer na. Bu nit soxoree, bàyyi ko coxorteem, nga xool coxorteem ndax mën na dara si yow. Mënul dara si yow. Lenn daal la mën, yëg live saaga la, c'est son problème. Bu toogee mu julli ne Yàlla sunu borom, Kaliphone bi Yàlla na ko dal, Yàlla day xool est-ce que Kaliphone bi mérité na li nga ko ñaanal mu dal ko. Lu mu def? Lu mu def? Lu mu def? TikTok bii bu dee yàq naa fi, li ma fi defar moo ëpp li ma fi yàq. Nul n'est parfait nag, benn nit parfaitul. Mais bu dee rek yàq naa fi, comme yenn Sénégalais yi nu ñu koy waxee, Kaliphone dafa yàq. Mën naa yàq nag, parce que nit laa. Nit bu ne mën nga juum. Yàlla sunu borom moo dul juum. Te nit ku ne si li ngay def si ngay juum. Bu dee jàpp ngeen ni si li may yëngatu ci réseaux sociaux juum naa si, mais da ngeen di jàpp ne même bu juumee si lu muy def, parfois mu def loo xamante ni kenn def ko Sénégal. Te loolu moo ëpp solo. Te loolu bu amee kenn du ko fësal. Dañuy xaar ba juum te am, ñu yëkkati juum yi di ko ŋawti ŋawti, di ŋawti ŋawte. Audio yi ñu toog barki démb, ku ne di live, ku ne di kii, am na lu ëpp solo audio yi. Keroog ba ñu toogee ñu ne borom kër gee dañ ko war a génnee këram, adduna bi yëpp di si wax, télé ak rajo yi, ba journaliste yi, Walf Fadjri, TFM, ñëpp taxaw di si wax ne jërëjëf Kaliphone, bu duloon yow tey que ak say morom, borom kër gi tey si mbedd lay fanaan. Pourtant ñii di yëg live yëpp ak di commentaire négatif, gisoo kenn ku si taal live am ne vraiment Kaliphone lu muy doomu xaraam doomu xaraam def na tey lu rafet. Doo leen ko dégg, doo leen dégg, doo leen gis. Ñi koy rafetlu rek mooy ñi nga xam ne samay soppe lañu, ñi nga xam ne chaque jour dañuy kontaan. Ñooñu ngay gis ñuy commentaire na macha Allah Kaliphone, ñooñu ngay gis ñuy taal seen vidéo dina jërëjëf Kaliphone. Mais jii di la dingat duñ ko rafetlu, parce que bëgguñu sa victoire, tout le temps sa défaite la ñuy bëgg. Mbayang Thiam bu 2STV, xëy na mu ngi may dégg, toog na waa Dakar Buzz jël ko émission YouTube, mu ne dafa am problème gis-gis. Adduna bi yépp gis vidéo bi, kenn wax ci dara. Man ma gis vidéo bi, man maa dem lijjanti numéro am, sonn si woo ba Amérique, mati di ko ne numéro Mbayang Thiam bu 2S laa soxla. Dama ko gis si YouTube bi, ma bëgg ko woo fii si kër gi ñu taxaw ko. Ma lijjanti numéro, man maa daw di lijjanti numéro nit ki pour dimbali ko. Ma woo kooku ci live ne samay soppe, samay xarit, samay am di jàmm, nañu taxaw jigéen bii nga xam ne jigéen ju baax la, waruñu ko seetaan bëtam yi di am problème. Jour boobu ci guddi bi, plus de 2 500 000 laa teg si loxo Mbayang Thiam. Pourtant loolu moo gën a fort ay audio, loolu moo gën a fort ay audio, parce que Mbayang boobu dafa war a dox ay soxlaam. Gis naa ko léegi mu ngi ci TikTok bi di waxtaan. Buñ ko sàggane woon tey, bëtam yooyu mën na jékki-jékki yore ji bant di yelawaani ji. Leer na. Mais kenn si ay jigéen taalul panelam ne yii Kaliphone Sall félicitation, li mu defaral Mbayang Thiam en tant que sunu moromu jigéen, sunu yaay, rafet na, ñu ngi kontaan. Gars yi daggati ko def ko salant, doo ko gis de, déedéet. Toog naa fii am koo xam ne woo na ma ne doomam dafa nekk diggante dund ak dee, xale bu ndaw. Ma ñëw kañotal ko, jox ko 1 100 000. Xale bu jigéen bi woo ma, paas ma jëkkëram, jëkkër ji di jooy en direct, en direct. Pourtant gisu leen kenn ku jigéen ku taal panelam def ko 2 heures ou 3 heures ne vraiment Kaliphone nag il est le meilleur. Xoola xale bu ndaw bi doon souffrir, papam amul, yaayam amul. Kaliphone def le tout ba jox kooku 1 million ak lu teg. Ba yaay ji keroog la ma wone ma sama doom bi, macha Allah. Ñaata yoon laa ko fi def? Ñaata yoon laa ko fi def? Damay laajte rek, ñaata yoon laa ko fi def? Mais yooyu duñ ko wane de, yooyu duñ ko wax de, yooyu duñ ko partager de. Ñi la bëgg rek ñoo koy partager, ñi la bëgg rek ñoo koy waxtaane. Noonu ñoom tout le temps ñu ngi ñëw toog di xaar.
Ci li ngay wax ci réseaux sociaux, nga juum si lu ndaw, ñu yëkkati ko, ñu xaar ñu taawi association pour diaboliser Kaliphone, association pour yàq Kaliphone, association pour dénigrer Kaliphone, association pour na Kaliphone noppi ci TikTok bi, parce que je les dérange. Mais sénégalais bi amee xel xam na lu xew ci TikTok bi quand même. Sénégalais bii nga xamante ni mu ngi ci TikTok bi di seetaan, amee xel, kenn mënu ko wax ay fen di dugg ci noppam. Da lay déglu de, moo xam ne li ngay wax yépp waxu soxor la. Kaliphone Sall, ay jigéen toog nañ fi amee cancer, ñooñu rox su live loon balaa rox si di live, maa leen njëkk live. Ay jigéen yu amee cancer, feebar ba sonn, ñu wooma ne mu ñu ngi seen kër, dañ leen bëgg génne. Ma ñëw def live taxaw leen. Ñoom ñi amee cancer, ñu yónnee ma sama WhatsApp, dama sax tiit, seen ween yi ñu dagg, seeni ay ween yu ñu dagg en tant que ay jigéen. Ma ñëw defal leen fi ndimbal, jox leen ne jënd leen ay garab. Ban jigéen ci TikTok bi moo génn ne vraiment Kaliphone Sall li mu def démb rafet na? Kan moo ko wax? Ñoom ñëpp dañoo noppi te gis nañ ko de. Mais heureusement Yàlla sunu borom mii am pay moo gis yooyu di la ko fay. Heureusement xaaruma payub sénégalais yi, maa ngi xaar fayub Yàlla sunu borom. Yu rafet yooyu ngay def, yu baax yooyu ngay def, moo tax bu la Yàlla tegee ay nattu ci réew, Yàlla sunu borom daal di lay fay sa xol gu rafet. Moo tax ku la yéene woon fande du gis fande boobu. Leer na. Bu ma toogee guddi, nit bind ma sama WhatsApp, fekk benn sénégalais du ko yëg: "Kaliphone, na nga def? Man de sa benn yaay laa, aw ma dépense suba lu ma jox njaboot gi." Ma ne ko: "Sa numéro bi am na Wave?" Mu ne waaw. Ma yónnee ko même bu dee 2000, te pourtant xaw ma ko. Mu jël si 2000 yooyu jënd ji ceeb, jënd si dawlin. Njaboot bi toog, xamuñu 2000 yooyu fu mu jóge. Ñu ñëw ñu lekk si ceeb bi, naan ne alhamdulilah. Kan moo ko def? Kaliphone na ko def. Ñooñu dañuy kontaan, Yàlla di gis yu mel noonu, fekk sénégalais gisuñu. Tey jii bu ma ubbi woon antenne bi, ñu bari dinañ dugg témoin ne Kaliphone Sall de toog naa mu yónnee ma 1000, toog naa mu yónnee ma 10 000, toog naa mu yónnee ma 20 000, toog naa mu yónnee ma 25 000. Te pourtant ñooñu xaw ma leen. Te alal dafa sax si xol. Bu ma neexoon ñu toog si TikTok bi ne Kaliphone musul may mbindeef si TikTok bi 100 francs, waaye loolu kenn du ko wax de. Mais yooyu dañ koy gis, mais duñ ko wax. Mais xaaruma seen fay, fayub Yàlla bi laa si xaar. Moo tax tubaab ne le bienfait n'est jamais perdu, le bienfait n'est jamais perdu. Booy def lu baax, del def lu baax rek, doo ko rëccu mukk. Ay saay-saay dinañu taxaw bëgg laa fexel, ay noon dinañu taxaw bëgg laa xëppatal, bëgg laa yàq, waaye sunu borom du seetaan ngay daanu. Comme nu ko waykat bi waxoon, di nga jeng waaye doo daanu. Ñëpp gis nañ ni keroog ba ñu déggee ci TikTok bi Kaliphone dañ kaa garde à vue, jengoon naa nag. Ñii di kontaan, ñii di naan refoulé nañ ko, mu ngi Gàmbi, ñii di naan daggati nañ ko, rey nañ ko, ñii naan dañ koy tëj 15 at ci kaso bi. Boobu jeng naa, mais ndimbalu sunu borom ñëw na wàllu ma ak samay ñaanu waajur ak samay mbokk ak ñi ma bëgg, génn ma situation. Jamono jooju am nañu dem garde à vue, ñibbi waatunu de, muy Sénégal, muy Amérique, muy France. Sénégal gee ndeyaa boote ba mu demee garde à vue wuy ji procureur, dañ ko tëj 6 weer ci kaso bi. Gënuma ko. Ndeyaa boote dem garde à vue, ñu yóbbul ko procureur, mu def mandat de dépôt. Gënuma ndeyaa boote ba man ñu def ma garde à vue, yóbbul ma procureur ak juge, ma ñibbi sama kër. Lan laa gën a ndeyaa boote? Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ba ci biir Amérique am na sunu mbokk sénégalais bu ñu tuumaaloon Amérique, muy dawal taxi, murit la woon bu ma juumul. Bu ngeen duggoon compte TikTok am, ay xasaayit rek lay jàng, ay xasaayit rek lay jàng. Tooguñu fii américains yi, sénégalais nekk Amérique yépp daal di ne sunu doomu réew dañ kaa jàpp, benn client bu mu yaboon moo ko tuumaal da daf ko sàkku, ñu yóbbu ko garde à vue. Ba tey mu ngi ci kaso bi, def na 2 at. Kooku dama ko gën ndey wala dama ko gën baay ba moom mu nekk bitim réew ñu tuumaal ko comme luñ ma tuumaal, moom ñu tëj ko 2 at, génnagul, te mën na fa def 10 at ba 15 at. Man ñu tuumaal ma lu mel noonu, man ma toog tey di live. Donc lu am sunu boroma. Te bu doon Kaliphone la ñu tëjoon, heure bi coow li day fees dell ci TikTok bi: tëj nañu Kaliphone, jàpp nañu Kaliphone, Kaliphone dañ ko tëj, mu ngi France, at lañ ko tëj, 2 at lañ ko tëj, 3 at lañ ko tëj. Pourtant am nay sénégalais yi nekk France fii, tëj nañ leen, ñu ngi ci kaso bi.
Man ba ma demee centre de détention, am na benn Sénégalais ndeysaan, mu ne ma: "Eh Kaliphone, naka mu?" Ma ne ko: "Cool nii." Ma ne ko: "Kii?" Mu ne: "Waaye dañ ma jàppoon, tëj nañ ma 2 ans. Bañ ma tëjee sama 2 ans, fu mu toll nii maa ngi war a dem Sénégal." Ma ne ko: "Oh, yàlla na la Yàlla taxaw waay, yàlla na la Yàlla taxaw." Kooku gënuma ko. 2 at lañ ko tëjoon si kaso bi. Fii léegi lan la ñu jël? Mooy buñ la tëjee si kaso bi, sa jouru génn bu jotee, au lieu nga génn nga ñibbi, dañ lay jël direct yóbbu la centre de détention. Ñi nekk France xam nañ loolu, ak Espagne ak feneen. Dañ lay tëj ci kaso bi ba pare, sa heure génn jot, au lieu ñu may la liberté nga taxawaalu, déedéet, dañ lay taxañ yóbbu la. Bitim réew neexul. Sénégalais loo soxor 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 sa boromu sénégalais, mais bu ko yéene ñu tëj ko kaso, rawatina kaso bitim réew. Te nit ki deful li war a tax nga yéene ko kaso. Lan la def? Saaga na nit. Mais saaga nit warul mën a tax nga yéene nit nañ ko tëj, rawatina nañ ko tëj bitim réew. Loolu dalay won ne coxorte xolu yenn nitu wala kaana yu ñu amee tuddee seen bopp ay sénégalais. Sénégalais dañ ko xamee xol bu rafet. Sénégalais dañ ko xamee sa moromu sénégalais bu nekkee si jafe-jafe nga ñaanal ko, yàlla na ko Yàlla génne si jafe-jafe yi. Loolu la ñu xam ci sénégalais bi rafet xol. Mais nag xam nga léegi jéggi frontière yi dafa am. Da ngay gis sénégalais boo xamante ni day jéggi frontière, takk fa beneen xeet, mu jur doom, doom boobu bu màggee jikko yaayam bi nekk si beneen xeet bi lay jël. Loolu moo yàq Sénégal. Mais sénégalais d'origine 100% bi, nday Sénégal, bàyyi Sénégal, kooku encore une fois du mës a ñaanal moromam safaan, déedéet. Réseaux sociaux la rek, coowal réseaux sociaux. Ay nit yu bokk ndey ak baay sax dañuy jote si kër ba yëkkati ay mool, ba yëkkati ay briques, te looloo gën a métti fop. Waxuma la ak réseaux sociaux, ay saaga, ay audio wala leneen, mais bu mu tax nit ki nga xamante ni day yéene nit ki yàlla na si dee, yàlla na si accidenté, yàlla na si lii, yàlla na si laa. Te pourtant sa yaay bi la jur da ngay jotanteeg moom ba sa yaay yëkkati ban dóor la ko. Sa baay bi la jur day joteeg yow ne la génnal sama kër. Jote ñëppay jote. Donc ñun bu ñu dajee ci réseaux sociaux, sunu jikko yu bokkul, faaw parfois ñuy jote, mais jote bi day am fu mu yem quand même. Jote bi day am fu mu yem. Pas nga pousse jote bi, yàlla na si nit ki dee, yàlla na nit ki torox, yàlla na nit ki ñu génnee ko réew mi, yàlla na nit ki nañ ko tëj ci kaso bi. Pour quelle raison? Heureusement Yàlla ngay ñaan, mais doo Yàlla. Sa papa jegewul Yàlla, sa papa jegewul Yàlla. Doo Yàlla, doo yonenti, doo xut bu zaman, doo Yàlla, doo yonenti, doo xut bu zaman.
Mën naa ñëw.
Ñëwal.
Noppalekul tuuti nga naan ndox, te da nga ne woon 5 minutes, 5 minutes yi jàll na. L'essentiel a été dit. Li nga mujjee wax moo tax ma yéeg, mooy am importance. Te beneen bi ma lay ñaan dara kali ci kanam sénégalais yi. Gis nga xale yi nekk ci seen jaay yi, ñoom groupe, ñoom Maam Jaay, ñoom Mama Vulgaire, ainsi de suite, ainsi de suite. Boo leen munee off off leen, lem leen ba ñu jekk, nga teg leen fële, nga leen di xoolee fu sori. Boo gisee dérapement di am, boo ci munee génn nga joxe conseil, te da jaaxaan na joxe conseil nga jàll, def ko te Yàlla tax. Nga focus ci sa mbirum bopp lu ñëpp xam. Mooy li nga nekk, li nga mujjee nii di ko expliquer nit ñi di ko dëgg. Te gis nañ ko, xam nañ ko, tout le monde peut apprécier ça ci lu baax yi nga nekk di def. Mooy social yi, di jàppale nit ñi ak ñoomi seen xew-xew bu xew ci biir Sénégal, comme ni nga ko daan defee, ngay toog ñëpp di ñëw, ñuy tapote ba suñu baaraamee di ci des. Delluwaatal si sa position boobu nga nekk sa bopp. Gis nga xale yi di jaaykat yi, les nouveaux tiktokers là di jaay nekk ci showbiz bi ak ñoomi seen. Yaa ngi dëgg, munoo ci yedd kenn ba nga am ci ndam, munoo ci ànd ak kenn ba nga am ci ndam, munoo ci jàppante ak kenn ba nga am ci ndam. Munoo ci yedd kenn ba nga am ci ndam, munoo ci ànd ak kenn ba nga am ci ndam. Jël leen nga baguette leen ba ñu baax, nga teg leen fële, bokkoo ak ñoom. Yow nekk soogoo arrivé, tu n'es pas un nouveau arrivé sur les réseaux sociaux. Yow vétéran nga ci réseaux sociaux yi. Koo fi jàngalut les réseaux sociaux du ku ñii mujjee ñëw lii, les 2021, 2020, 2021 yi ñoo lay won yoon bi. Nga focus ci sa l'essentiel social yooyu ngay def, les bienfaits là yi ngay def.
Di dénoncer li nga xamante ne que ne c'est anormal, c'est asocial yi nekk biir Sénégal te ñëpp xam la ko. Comme da nga génnoon ci ay cas, génn ci ay bagages, nga nekk ci sa bopp, nga kii ko. Après nag ku la tooñ, loolu ça te revient de droit, les derniers mots te reviennent de droit. Nga décider si tu vas laisser la personne mu dem wala da ngay jàkkaarloo ak moom, woon ko tuuti sa diisaay loxo. Loolu sa case la, loolu sa right la.